Farba sax am nay audio.
Ah.
Waaw, am na audio de bu génn.
Farba.
Démb déggoo ko?
Audio.
Waaw.
Audio Farba.
Farba audio bi déggoo ko, audio bi.
Lu mu wax?
Mooy nañ fàttaliku sénégalais yi buñ dof. Gis nga nu ñuy dof doflu ba suñu régime bii nii échec, ñaan ma ko Yàlla, ndax ñii bu nañ waxante dëgg rek, sénégalais bi nga xamante moom bëgg na ne léegi dafa bëgg réew mi baax, te moom parewul pour baax, parewul pour seetaan lu baax, parewul pour déglu ki ngay wax lu baax.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam yàgg ngeen di safoo seen bi di Buzz Actu 221. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ngir def tuuti leeral ci Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci biir Sénégal. Xam naa nag wax boobu dina reeru, mais ci biir vidéo bi ngeen di comprendre la moo tax ma utiliser ñaari termes yooyu. Mooy gis nañ ni diggante 2021 ba 2024 am na coow lu fi yàgg am, coowal justice, coowal président, waaye itam coowal politique. Loolu moom defe naa du jógee ci àdduna wala du fi gaaw a jógee. Tant que ñu ngi fi dund rek, politique di am, politicien di am, coow yooyu du fi jógee. Mais dama defe ne léeg-léeg sénégalais yi dina am yoo xam ne dañ koy jaawale. Xam naa ci biir vidéo bi en même temps tamit ngeen di comprendre la moo tax ma wax sénégalais yu bari lenn lee dañ koy jaawale. Tey dañoo gis kaw ku mel ni Farba Ngom. Waaw, Farba, est-ce que dafa am luñ ko faloon ci gouvernement bi, wala moom Farba ci boppam dafa am loo xamante ni da ko diriger woon ci gouvernement bi weesu woon? Lan moo waral Farba Ngom ñu koy dégg ci xaalis yoo xam ne xaalis yu takku lool la, ak itam lan moo tax ñu nar ko woo ci kanamu justice? Lu tax mu war a jur coow? Non, jaaxal na ma man. Wala dañoo jàpp ne régime bu fi nekkoon te ñu ëpp ci sénégalais yi génnoon xeex ba jëlee ko fi, muy régime bu Macky Sall ak justice bu Macky Sall. Loolu nag waxin la. Am ñu bëri ci sénégalais yi ngi wax naan système bi ba léegi moo fi nekk. May laaj ba xam système nit la wala doxalin, te jàpp naa ne réponse bu gën a exact moom mooy système du nit, doxalin la, programme la. Yu bëree bëri yoo xam ne sénégalais yi duñ ci bàyyi xel, wala soit dañuy demee seen bëgg-bëgg. Man damay def ba benn instant sax man sénégalais bëggul boppam wala bëggul réewam. Loolu nag su ma koy wax en tant que sénégalais, dafa am lu tax ngeen mën koo dégg. Mooy lan? Naka lañ mën a waxee ñun dañaa bëgg réew mi, bëgg changer réew mi ba jëlee fi régime bi fi nekkoon, ñi nekk fi fa seen liggéey réew mi? Maanaam sénégalais li mu gën a bëgg mooy tooba saxal mbaama sulli, maanaam damay ji léegi mu sax léegi wala mu sulli ko léegi. Gis ngeen diggante bi président Bassirou Diomaye Faye falo ak léegi, coow lu bari am na fi. Opposition bu doon wax naan non, ñoo doon wax téye neen ay dossier, ah nañ génn dossier yi, Sonko lu leen wax du dëgg. Te yéen sénégalais yi ñu fi bëri dégg ngeen Ousmane Sonko mi nga xam ne ñu bëri sénégalais yi moo tax ñi jaayante ak Bassirou Diomaye Faye. Moom Ousmane Sonko wax ci ay kàddoom ne justice bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall, justice la boo xamante dañ ko doon wax bàyyil muy bàyyil, defal muy def, te ñoom parewuñ pour doxee noonu. Maintenant bu fekkee am na ay dossier ba dem ba càmbar dossiers yi, parce que yàgg na ko wax ci ay discours am, fas yéene nag yóbbu ko fi nga xamante ni fa la mbaxane doonee benn. Bu paree moom di rocc loxoom, maanaam du fa nekk di jéem a wulli njaay ak jàppal ma Masamba, Masamba neexul ma, ma dem daf may bundaxatal ak extra. Déedéet, day bàyyi justice mu doxal li nga xamante mooy liggéeyam. Président Bassirou Diomaye Faye taxaw publiquement wax ne Nekk fi ngir nekk président waa Pastef wala président Diomaye président. Te bu leen fàtte ne ba président Bassirou Diomaye Faye ba muy yéeg si nguur gi boobu, gis ngeen que ni Pastef dañ ko dissoudre woon, dañ ko tasoon, yàqoon parti bi. Ku ko defoon mooy Macky Sall ak jaay dooleem. Léegi nag ñoom ñooy wutoon coalition bu ñu tuddee Diomaye président. Président Diomaye mi si coalition boobu lañ ko investir ba mu jël réew mi. Mu ne coalition Diomaye président woo Pastef yëpp, ñoom ñëpp nekkul dafa nekk seen président, mais président tous les Sénégalais. Kon ku pare na pour jël ay responsabilités si lépp lu mën a doon. Ana kon Farba Ngom lan la war a indi problème fu buñ ko wooyee si kanamu justice wala ñu war ko woo? Dañoo war a dindi malaay créam wala dindi nañ ko? Lan la war a indi coow si réew mi? Ñu bëri ne déedéet, Ousmane Sonko jamonoy élection yi moo yëkkati woon kàddu ne Farba Ngom tey ngay gëj wala tey ngay mujjee def politique. Waa nañ fàttaliku leen premier ministre si dossier yu ma am accès man koo gis, lu mën a xam si réew mi, man mii di wax ak yéen mënuma koo xam. Même bi dul lool sax, ñu am loo xam ne war nañ ko comprendre. Politicien wala sama jox leen ko benn explication bu gën a yomb. Tey par exemple boo gisee Balla Gaye, Modou Lo comme ñaari mbër yu siiw leen, Sénégalais yu bëri wala ñu ëpp Sénégal war na leen xam, moo tax ma jël terme boobu pour utiliser ko ngeen mën a comprendre. Balla Gaye ak Modou Lo, ku nekk xam ne ñaari champion lañ yoo xamante ni buñ daan am li nga xamante ni moom mooy làmb, am na lu ñuy njëkk a def di ko tuddee signature contrat wala signature kon bokk wala sax ñi am jàkkaarloo. Da nga gis par exemple Balla Gaye mën na yëkkati ay kàddu wax lépp lu mu yaakaar ne mën na ko def Modou Lo. Modou Lo itam wax na ko jour ba du yomb, dinaa la def nangam, dinaa la def nangam nangam. Maintenant sax daa mel ni ñoom jëndee woon na fi benn challenge boo xamante ne def naa genre rap lañ ko defoon, ku si nekk tëkk sa morom naan ko maa la def nangam, maa def nangam, ma nangam. Waaw, ñaari mbër làmb yoo xam ne dañoo jëm si làmb ja dajee di def li nga xamante mooy signature, ku si nekk di nga jéem a jaay sa bopp nit ñi, da nga bëgg a jaay sa bopp si sa kanam sa adversaire. Loolu kay xanaa ñun ñëpp comprendre nañ ko. Ñëwuma fi nag pour défendre kenn, mais Farba Ngom defe naa warul tiit ci woo bu ñu ko woonee ak ki ko woo. Ñi déglu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, mu wax ñi Farba Ngom ana ñan ñoo ko woo wala kan moo ko woo. Maanaam daal pour mu gàtt rek, ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye mu expliqué ñi benn terme bu gàtt ñu comprendre, mën a ñëw continuer waat ko.
Farba sax am nay audio.
Ah.
Waaw, am na audio de bu génn.
Farba.
Démb déggoo ko?
Audio.
Waaw.
Audio Farba.
Farba audio bi déggoo ko, audio bi.
Lu mu wax?
Xam nga Farba.
Waaw.
Audio bi de, maa audio bi 40 minutes la diire waaye.
Waaw.
Maa déglu ko Sa Ndiogou, yow am nga dégg-dégg. Farba baabu audio bi diggante 40 secondes yi.
Waaw.
Farba lim ci wax ci ay milliards yu nekk ci moom.
Waaw.
Ci 40 secondes yi Farba man a Farba mii ku ko yëlëb mille milliards dana wadd. Waaw, Farba moo yëpp milliards yëpp boo xam ne teg ko fenn.
Baadu Farba mooy.
Naan 7 milliards yi ba mu duggee ak léegi laalaguma ko. Ak sept jeudi yi ak un yu jeudi yi ak un yu vendredi yi. Daan ne waa ji léegi laajal ma ñooñu ba xam bu fekkente ne maanaam amuñu compte.
Waaw.
Bu leen arrangé ma jël 8 milliards yi def ko ci sama double cabine bi. Libéré leen ko. Ma ne eh yow nekk ñun ay pizza la ñuy def cak-cak, ñii di def ay hamburger, ñii di cak-cak ay saak. Farba moom jakate cak-caku milliard. Xam naa ne moom ñun ñoo sonn suba. El Malick fi ne bu ko neexoon bind ne bàyyi naa suba bi, parce que ñun dañ doon def affaire levée immunité parlementaire pour ñu mën koo topp.
Waaw.
Mais Farba far na ko def flagrant délit.
Amu yéene ci penc bi.
Léegi am yéene ko te nag audio bi nuru na ma lu des de.
Ah.
Ndax daa am ku mu doon waxal mu enregistré ko. Te wax ji moom yëggagut.
Eggagul.
Waaw, damaa ragal da ah ni ma ko dégg. Ragal naa la leen topp ci de.
Jagal nga leneen topp.
Ragal naa beneen ñëwaat de.
Ah.
Waaw way, loolu nag moom nañ ko bàyyi xel.
Lay waar.
Léegi nag bu dee suba liñ nar a def nag mooy Vraiment lever immunité am. Waaw, en tant que député nag, ah, mën nañu am solidarité ak suñu mbokku député. Mais yonent bi salaay salaam dafa wax ne sa mbokkum jullit, da nga koy dimbali bu tooñee ak buñ ko tooñee.
Dëgg la.
Jàpp naa ne nag tooñ Farba mooy tuuma ji ko topp, ñu ne ko bul dem wuy ji pour mu leer. Suñ ko téye woon ne ko doo wuy ji rek, mooy tooñ nañ ko, ndax li topp ci deram, bu fekkee moo ko def, bu demee, ah, dimbali nañ ko, mooy ñu dem teg ko li ko yoon teg. Su fekkee defu ko, dimbali nañ ko, mooy bu demee mu set. Taman vraiment damaa gisul lu war a tax nit di am tiitaange fi mu jëm. Parce que ñaar a tax.
Muy lan?
Benn bu njëkk bi mooy ministre de la justice bi fi nekk, muy Ousmane Diagne. Nañ xool moom ba mu nekkee ci carrière am ak léegi, nan la doxale ak opposant. Ousmane Diagne mësuñu gis nguur far ko ba muy teg ab opposant lu dul dëgg.
Dëgg la.
Ñàkk na postam ba tàyyi parce que dañ ko ne attaqué opposant ci lu dul dëgg, mu lànk. Kon Farba loolu nekk Ousmane Diagne ci justice bi rek war na koo xamal ne bu amee dëgg ak lu mu mën a doon, lu mu metti metti, Ousmane Diagne dana ko jox. Bu amul dëgg nag du ko jox.
Dëgg la.
Boo jëlee procureur bi nekk parquet financier muy Sila, 2022 moo nekkoon président cour d'appel bu Ndar. Ba fa waa Yewwi Askan Wi ak préfet yi jotee, yaa ngi koy fàttaliku, te ñu demante woon ci yoon. Fépp fu état bi doon topp opposition bi rek, dafa xañ état bi dëgg, jox opposition bi dëgg gi. Te yaakaar naa ne nag nguuru Macky Sall, 2002 2022 période élection, ku mën a xañ Macky Sall dëgg jox ko opposition bi, Yewwi Askan Wi, kooku mën nañoo am ci yow confiance ka ne Masis kii juge bu maanu nga.
Yaakaar gu rëy.
Ñoo ko gisandoo. Balaa ñuy continuer nag, dama leen fàttali, xëy na ba ñuy commencé vidéo bi laa ko waroon wax sax. Sénégalais yu bëri dañuy am habitude suñ dugalee vidéo dinañ dugg seetaan ko, mais dafa am ñaar yu ñuy fàtte te lu am solo la si suñ page YouTube yi, muy ngeen like vidéo bi. Maanaam boo xoolee sa téléphone bi nga tiim wala ordinateur bi nga tiim di seetaan, soo côté gauche am na ñaari genre loxo, benn bi dafa jëm si kaw, benn bi jëm si suuf. Bi jëm si kaw ngay laal, wan ne c'est bon. C'est bon lay signifier baax na, kontaan na, extra, lu mu mën a signifier bëri na. Ak beneen bu am solo mooy saa yuñ dugalee vidéo nga mën see jot, mën a ñëw seetaan ko, jëlee fi li nga xamante mooy njëriñ nga yóbbu lépp loo fi gis loo xamante ni du njëriñ nga sànni ko si poubelle. Mooy lan? Nga abonné, activer cloche notification bi, waaye itam am na lu ëpp solo muy partager, day si bàyyi xel. Léegi gis ngeen ni Cheikh Bara Ndiaye expliqué nit ñi kan moo woo wala kan moo jiite justice bi. En tout cas dégg ngeen Cheikh Bara Ndiaye nu ko expliqué. Lu ma si yokk man mooy nañ fàttaliku Sénégalais yi buñ dof, gis nga nu ñuy dof doflu ba suñu régime bii nii échec, ñaan ma ko Yàlla, ndax ñii buñ échecee mooy Sénégal échec na, waaye bu ñu réussir mooy Sénégal réussir na. Ñoom liggéeyaluñu seen bopp, réew mi la ñuy liggéeyal. Ngalawaay ak foo mën a bokk, foo mën a nekk, nañ àndandoo bëgg réew mi, liggéeyal réew. Bu réew mi réussir ngal fii ngay gis maanaam koo xam ne dafa bëgg président Diomaye échec, premier ministre Ousmane Sonko échec, waaye lu may ri yéen ak Sénégalais ñuy échec. Sénégalais yi bu ñu génnee fii fan yi si ginnaaw rek gis ngeen coow cag-cag maan yi, ñoom bu ñu génnee kan la ñuy waxal? Ousmane Sonko la ñuy waxal wala ñuy waxal président Diomaye, naa ko ñun nangam ma nangam ñoo la faloon, ñoo defoon nangam. Kon ñoom xam ne ni ñii ñoo war a taxaw seen ginnaaw, waaye ñoom itam mooy askan bi laay waxal fépp fu mu mën a doon, ñun ñoo fa nekk premier ministre, ñun ñoo fa nekk président. Loolu nag waxin la. Cag-cag maan yi fàttaliku leen ay temps si ginnaaw jamono yi Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñu ne léegi Ousmane Sonko buñ ko woowee booy yi génn di taal, borom cag-cag yi ñoo leen di livrer essence, ba tax Macky Sall téewoon cag-cag yi ne duñ daw. Dañu ko fàtte. Ngeen commencé di kaas naan boolewuñ leen si réew mi. Léeg-léeg nga gis borom cag-cag boo xamante ni boo ko dékk micro sax laaj ko, mu ne la suñu mbokk chauffeur yi dawal oto yi jàppe woon ñi nga xamante ni bokk nañ si transport, parce que boobu nag niñ waxante dëgg bëriwul borom moto yoo xamante ni am nañ ay papiers yuy firndeel ne ñoom war nañ mën a daw si transport. Kon bu fekkente ni boolewuñ leen si, dafa am lu ko waral. Waaye léegi nag gouvernement bi ñëw ne leen kaay, déggoon naa seen jooy ci jamono biñ bokkee ñun ñëpp di jooytu. Dégg leen wax bi, gouvernement bi nañu wala ne leen yéen cag-cag maan kaay leen, dégg naa seen jooy si.
Jamono bu ñu bokkee ñu ñëpp di jooytu, ndax bu leen fàtte ni président Diomaye mi, premier ministre Ousmane Sonko ak ñu bëri si Sénégalais yi nekkoon nañ kaso. Ko lu leen fa yóbboon mooy di jooytu méttitu askan bi, di jooytu méttitu Sénégal, di jooytu alalu Sénégal yu ñuy caxat caxat yi. Xam kon lii ñoo ko bokkoon di ko jooy, wala Sénégalais yi ñoo ko bokkoon di ko jooy. Léegi nag gouvernement bi wane leen kaay, man fàttewu ma leen de, foo la wala ma fàtte leen. Léegi nag kaay leen, li tax boo dawee si tali bi, borom oto bi wala policier bi nga doon jooytu naan dalay laaj sa xaalis, kaay ma defal la loo xamante ni dootu la ko mën a dootu la mën a génne si règlement bi nga xamante ni lañ tënk ne lii may transport. Borom oto bi dootu la mën a teggi jaay affaire tali bi, parce que da nga même papier nga am, donte naa dafa yor oto nga yor moto. Kaay leen, société bi yëngu si wàllu cag-cag ak livreur yeeg, kaay leen ma dimbali leen ngeen am ay papier. Loolu defe naa du jar ñu fi xusaat, parce que explication yu bëri am na ñu ko fi jaaraloon. Mais pour fàttali Sénégalais yi, nañ bàyyi xel bu baax a baax, buñ nangu ko leen diaboliser. Am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy xool benn action boo xamante jaar nañ fa pour jaxasee gouvernement bi ak Sénégalais yi. Bu leen fàtte ni temps yi di ginnaaw rek, yàggatul dara, yàggul de, Ousmane Sonko tonton ki ñuy wax Macron. Am na benn professeur buñ invité woon, je pense que ni Xalaat TV, mu def ay révélation yu am solo. Xëy na nag Sénégalais yu bëri seetaan nañ ko nii, mais bàyyi ñu si xel. Tur bi nag dama koy xaw a fàtte, mais bu dee jàpp na ne risi ñu indil ñu ko, ngeen déglu ko, ngeen bàyyi xel kooku bu baax a baax te di ko déglu nag, di ko bàyyi xel, di ko déglu. Voilà, ñu ngi ñuy xamal ne mën na jàpp ni léegi ñu déglu ko, ngeen xool ko bu baax a baax. Bon. Voilà, ñoo ko déggandoo. Gis ngeen waa ji, kii ku jar a topp la, ku jar di bàyyi xel la. Man sax damay toog mu yàgg ma ne kii fan la jàngee, moom fu mu làqatoo, lu waraloon Sénégalais xamuñu woon kii. Man loolu moo ma jaaxal ba léegi man. Wala kon man lan moo tax man xamuma woon kii, te daan fi dégg ñu bëri ñu def télé di mel bay, mais daanaka am na ñu daan wax xam-xam, du ñëpp. Waaye kii, ah, man de boo doon seen YouTube ma ne abonné naa si yow, boo doon télévision ma ne tey jàpp naa sa kii, comment dirais, en tout cas daal lii day firnde ne Sénégal ay kàngam ñoo ngi fi. Waaye dama yàgg dégg benn terme te fii laa koy gëmee nag, Sénégalais day sul ndaana. Xoolal gi vidéo yi muy def, wax yi muy wax, nu mu amee solo. Est-ce que tey gis ngeen ko muy am ay millions de vues? Mais bu génnoon def hors sujet di def ay caaxaan, non Sénégalais ngeen baal ma nag, Sénégalais ñëpp la wala ñu ëpp kon bokk. Pape Sidi Fall fan yi dégg naa ko mu wax si émission bon bi muy amal fee 2STV, benn terme boo xamante ne Sénégalais yi nekk war nañ ko bàyyi xel, mooy bu ñu defee analyse lu jëm si wàllu site pornographique, mooy site yuy dugal film yu bon yeeg yooyu noonu. Ñoom maanaam par exemple bu ñu defee analyse daal xool site internet yi ñu ëpp doole, ñoom ñooy nekk au top wala ñu nekk deuxième place ci Sénégal. Fii laa wax de, waxuma monde bi, Sénégal. Nga joxe war ko benn exemple bu gën a ndaw, dugal YouTube nga xool site internet yu mag yu nekk fii Sénégal, moo xam maison de production la wala télévision. Bu dee série yi gën a bon wala yu gën a ñaaw, ñoom ñooy am ay millions de vues.
Nañ waxante dëgg rek, Sénégalais bi nga xamante moom bëgg na ne léegi dafa bëgg réew mi baax, te moom parewul pour baax, parewul pour seetaan lu baax, parewul pour déglu ki koy wax lu baax. Fii nag laa yem, dinaa ñëwaat si yeneen révélation yoo xam ne dinaa si leeral lu bëri bëri. Bu leen fàtte nag di abonné, di partager suñu vidéo, waaye di ko aimé ngir saa yu nekk bu ñu dugalee vidéo ngeen mën see jot. Jërë ngeen jëf.
Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.